Question bi li may wax nii sax, presque démb moom laa tontu woon, ndax démb ba Ousmane Sonko waxee ba pare, dafa am, xam man dama bëri ay copains yoo xam te ne Pastef lañ bokk quoi. Léegi après copain bi daf ma woo, mu ne ma: "Thier, sa vidéo li nga doon wax tey ci affaire Mame Mbaye Niang, mu sell mi dégg na sa message." Ma ne ko ah, ma ne ko kon, ma ne ko comme dégg na sama message rek, alhamdulilah. Ndax démb, sëriñ, dama ne dossier Mame Mbaye Niang, li ci am am na ci ba pare, waaye li ci ëpp solo mooy sénégalais yi fu mu toll nii luñ bëgg a xam mooy mbir bi am na wala amul, ku am dëgg ak ki amul dëgg. Ma ne ko nag yoon li mu ciy àtte, àtte na ko ba pare. Ma ne ko ñun lu ñuy xaar tey ci Ousmane Sonko, moom mu taxawoon nañu dossier yi bu Mame Mbaye Niang, rapport nangam ak nangam mu ngi ci sama table, nañu génneel rapport bi mu balancé ñu ko. Te démb yaakaar naa ne moom la def, génnee na daal ay feuille, nee nañu rapport baa ngi nii, nee nañu sax ordre de mission bi xaw ma Amadou Ba moom moo ko signé. Nee na nag dinañu ko jox, maanaam dina ko rendre public, dina ko publier, ñun ñëpp ñu mun ko jot, mun ko gis. Maa ngi xaar nag publication boobu.
Yooyu kon léegi wax na loolu da damaa rëcc.
Waaw, non, wax na lool, nee na dinañ ko kii. Waaw, dinañ rendre public affaire.
Yàlla baax.
Léegi nag man, comme loolu sant Yàlla la, comme mu sell mi mu ngi dégg loolu, c'est une bonne chose en tout cas, parce que man lépp li may wax, c'est pour tey bu nekkee am na loo xam war nañ ko joyanti ci réew mi, war nañ ko defaraat, ñu defaraat ko, parce que ñun jàpp naa ne comme ñeneen ak ñeneen, suñu benn seul souci lañ am mooy que Sénégal mu am ndam, Sénégal réussir ba fépp foo xamante ne nit ñi ñu ngi fiy jóge di dem bitim réew, bañati soxlaati dem bitim réew, parce que fii lañ suñuy famille nekk, suñuy yaay yi fii la ñu nekk, suñu maam yi fii la ñu nekk, suñu soxna yi fii la ñu nekk. Ku dégg lool nag te mu foog ne kii soxnaam newul fii, sama soxna mu ngi fii.
Chaque jour nga kii ak moom. Ngeen def seen affaire yi xale daal.
Waaw, donte Waaw, donte day dem di ñëw, mais actuellement quand même mu ngi fi.
Def seen affaire xale daal. Ay.
Kon suñuy njaboot, suñu famille, ñëpp fii la ñu ne, suñuy xarit, suñuy am di jaam fii la ñu ne. Donc su réew mi avancé, day avancé pour ñun ñëpp. Bu réew mi doxee, day dox pour ñun ñëpp. Mu profité tamit wax ne sujet suukar bu ñu doon waxtaanee fii, suukar soos, ministre bi ak nitam nañ ci jóg. Parce que aussi li nga waxoon, ma ne la jusqu'à présent sentiraguma, yëgaguma ne problème suukar am na ci réew mi. Effectivement, problème mu suukar mu ngi commencé am ci réew mi, te ma joxe une information: suukar genn wàll libre bu ñu doon jaayee 30, boo demee ci boutique yi ñu ngi la koy jaayee 35, 175 francs. Te dañu fixé woon ay prix, ne jël nañ 1000 personnes xaw ma yuy dem pour vérifier loolu.
Askan bi lu tax duñu boole? Numéro vert bi dañu ko woote di boole.
Waaw, man nag je le fais, dox naag doxul garaawul. De toute façon ñi nekk ci régie bi, ñi nekk ci régie bi nañu dagg élément bi, ñu yónnee ko primature, yónnee ko Serigne Gueye Diop, mu xam ne su ñëwee man ma won ko boutique bi ma jaay, biy jaay suukar bi 35, parce que ñun dañuy teg ataaya. Léegi suukar genn waa libre ngay jënd pour teg caayin, parce que néew ju doole lañ. Donc suñ la ko doon jaay 30.
Yàq sa der, Yàq sa der.
Non, mais c'est la réalité.
Sag rek.
C'est la réalité. Bu ñu la ko doon jaay 30, léegi ñu ngi la koy jaayee 35. Cela veut dire que donc lu ñu la doon jaayee libre bi 600, dañ la koy jaayee 650.
Très bien.
Donc loolu moom bëggoon naa vraiment
Ñu def ci tànk.
Waaw, au moins ñu xoolaat. Ñu yabaloon pour ñu vérifier loolu, ñu mun a vérifier loolu.
Très bien. La ba tey de.
Waaw, parce que man li ma wax rek, journalisme vérification la. Donc moo tax ba ma vérifier wee, ma gis loolu, damaa ñëwaat toogaat fii, ma ne parce que daf ko waxoon, ma ne ko non, loolu gisaguma ko, yëgaguma ko. Waaw, te effectivement man ba ma demee def sama vérification, loolu maa gisal sama bopp.
Yàlla.
Donc man comme gisal naa sama bopp aussi, c'est très normal ma ñëwaat fii ma wax ko mu leer. Waaw, léegi nag ñu dem ci information bi nga rabat d'arrêt. Man Non, waxaguma ci sax.
Kon demagoo si nii ba.
Man duma juge et it duma juriste, mais as néew tuuti gi ma xam mooy rabat d'arrêt nekkul dañuy ñëwaat pour defaat beneen àtte, nekkul ba xam dañuy ñëwaat pour jooyante àtte. Dañuy ñëw ngir xool ba xam procédure yi muy ci ñaari parti yi ba xam jaar na yoon wala jaarul yoon.
Jaar na yoon.
Léegi nag coow li bari woon na lool ci dossier Mame Mbaye Niang. Sonko waroon na dem, demul, bloqué nañ ko ci yoon beeg yooyu, avocat yi jooy nañ, def nañ lu ne. Waaye nag Cour suprême nee na leen lépp loo xamante ne moo nekkoon procédure ci mbir mi Jaar na yoon. Donc fin.
Mook Mame Mbaye Niang, n'est-ce pas que dañ ko extirpé, yóbbu ko ci tribunal ba par la force?
Déedéet, musul yegg.
Eh.
Moom musul àgg.
Yéen non.
Non, musul àgg. Xaa ma àggali, xaa ma àggali.
Am na procès bu mu yegg.
Non, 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 xaaral ma àggali.
Eh, ah, vas-y.
Xaaral ma àggali. Maanaam affaire bi.
Après dañ ko jël dugal ko foofu noonu, tëral ko, fàttaliku leen lool. Déedéet.
Boobu hôpital.
Après non, du hôpital de, du hôpital, ci tribunal ba am na bureau bu ñu ko dugal, tëral ko noonu. Yéen bu leen fàttali.
Ci lañ ko yóbbu après hôpital, non?
Ci lañ ko Mais procès bi lañ ko indi, dañ ko indi ci procès bi.
Ci lañ ko yóbbu, defe naa clinique ba. Waa léegi bàyyil ma àggali loolu. Après na rési vérifier image yooyu noonu.
Egg na. Wala Yàlla, egg na.
Man jàpp naa
Egg na de, ba wax fa ay wax yu ay bal. Après dañ ko xëcc, génnee ko, yóbbu ko ci beneen bureau.
Franchement, bu dee ay bal rek damay tiit sax.
Ay bal la fa wax.
Baax na, tolérance zéro.
Eh, man maa dul wax fii ay wax yim fa wax.
contre les dérives du langage. Waaw, tolérance zéro contre les dérives du langage.
Moo tax nag du ma yegg ci li mu wax yépp.
Waaw, Ousmane Sonko loolu la wax démb.
Du ma ci wax de.
Waaw, mais dama ne rabat d'arrêt, jàpp naa ne ni ma expliqué, su ma juumul lool la, mooy xool ba xam procédure yi jaar na yoon wala jaarul yoon. Donte coow gu fi am yëpp, àgg na ak àggul ak loolu yëpp amatul solo. Maanaam nee nañ mbir mi jaar na yoon. Léegi luñ ko condamné woon moom mooy wëy. Condamné au dépens. Léegi dafa war a fay Mame Mbaye Niang 200 millions. Moom waxoon na nag fukki dërëm Mame Mbaye Niang du ko laal.
du ko laal. Jël këram def ci turu
Léegi nag nee na moom dina saisir dès aujourd'hui, comme démb la woon, kon tey ses avocats ñu dem pour jooyantiwaat, ubbiwaat dossier yépp. Man nag xawma par quelle alchimie la ñu mun a jaar pour ubbiwaat ay dossier, parce que même bu fee nouveau amee, Ousmane Sonko, il est le ministre du Sénégal, il n'est pas la justice sénégalaise. Donc defe naa ne fait nouveau bu amee, c'est les juges wala ñoom wala magistrats yeeg yooyu, ñoom ñooy décider loolu. Donc nag man gisuma par quelle alchimie. Bu nekkee am na ñu xam alchimie aussi bu mu mun a jaar aussi, dinañ ñu ko, parce que man démb ba affaire amee, j'ai essayé d'appeler certains avocats, mais ñu ci bëri duñ nangoo tontu lu leer, wala parfois aussi ñi ngay am nuñ lay tontu aussi c'est politique. Moo tax baal bëgguma dugg ci détail yooyu. Mais man jàpp naa ne dossier bi vraiment dem na fin.
Gis nga, mooy xam nga gars yi sax ñu ngi koy xam nga ban la mooy bi ko kii téyewee ne ko doo dem gii ba ñu sotti ko bineegar ba pour affaire kii bi far yaa ñu ne yóbbu nañu yëre ba bitim réew. Waaw, ñu ne yóbbu nañu yëre ba bitim réew, am na substance bu ñu ko xëpp. Yegg na tribunal.
Boobu yegg na tribunal.
Yegg na tribunal. Après lañ ko fa jëlee ba ci biir salle bi. Après dañ ko jëlee foofu. Waaw, dañ ko jëlee foofu, yóbbu ko ci seen bureau yooyu. Voilà, après lañ ko fa jël nag ci bureau bi, yóbbu ko ci clinique. Yegg na procès ba, yeggoon na de. Baal ma rek, bu ko xalaat, dimbali ma, bul sa xalaat bi téye ko.
En tout cas procès daal, Sonko football na ci ak bal beeg lu ne amoon na ci. Sénégal neexoon na de.
Mukk, Sénégal kay naqari woon na, wala Sénégal kay naqari woon na.
En tout cas yàlla nañ Yàlla suturaal.
Ba li fi amoon bañ a
vraiment événement yooyu ñu bañ ko dundaat.
Amiin yaa rabbi, loolu la ñuy ñaan.
Parce que tey amalul benn Sénégalais njëriñ lu dul lu mu yàkkal Sénégalais. Ousmane Sonko nag doomu réew mi la, doomu Sénégal la.
Yàlla baax na.
Ousmane Sonko, jàpp naa ne képp Sénégalais boo xamante ne vraiment Sénégalais nga, lépp li nga koy yéene mooy ndam ci réew mi.
D'accord, Yàlla baax na. Alors Serigne.
Image moo ngi noonu.
Waaw, mi ngi nii, jour bii la. C'est la même question pour yow tamit, Serigne. Mooy mbirum Mame Mbaye Niang bi, rabat d'arrêt bi, Cour suprême lii na ko, dàq na ko, kii na ko irrecevable. Alors moom nag dafay saisir ñi nga xamante ne ñoom ñooy, moom mooy ministre de la Justice, alors que ci biir waxam sax le premier ministre mu ngi ni man la ñuy jiiñ, kuñ fi jàpp ñu jiiñ ma ko, te man musuma woo magistrat. Alors aujourd'hui, il compte peut-être, il a dit également que ce sont les mêmes juges qui sont là. Te pourtant defoon nañ ay assises de la justice. Beneen bi ci topp, bërki Dembo Ndiaye def nañ remue-ménage ci wàllum Conseil supérieur de la magistrature, dindi ñii, dugal ñii, kii nii, et cetera. Alors aujourd'hui le premier ministre nous dit que dina continuer xeex bi ci procès Mame Mbaye Niang. Noo ko jàngatee?
Waaw, jàpp naa ni Ousmane Sonko, li ko yoon may